Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu samay mbokku lébu Cap-Vert yëpp, te it di nuyu sumay waajur yi nekk diwaanu Bargny ak Richard Toll, di nuyu suma ay kilifa yi nga xamante ne tey ñoom la Yàlla dénk réew mi, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko mu sell mi. Di nuyu sama mag yi ñu denc fële sa prison di Xeeru Ngor, tey di ko wax ne ko fi ma tegoon bopp ba tey jóguma fa, maa ngi fi toog te tey la wàllu gën a ay ma la toog, parce que liggéey na ma ay at te ay borom daraja la ma liggéeyal, ay borom daraja ya ña xam fii, ñi yor ñay télé ak ñi nga xamante ne samp nañu ñay télé, mësuñu maa fay ay at. Moom Xeeru Ngor moo ma jëlee si ay si ñay loxo ñoom ne man ñu mbokk laa, duñ la bàyyi, liggéeyal ñu ñu di la fay sax moo ma gënal, mu indi ma ma la liggéey mu di ma fay. Te bi ma ñëwee ba tey ay weer maa ngi fii, ba ma jógee si ma liggéey la ma guddi guddi dama ñibbi ma kër baay, ba ma guddee ba guddi danaan maan bal ñibbi ma famee ngi fi, fiw ñaa tëddaaw foofu laa la tëdd, ma di la gis u nekk si jàmm, ñëpp a nekk si jàmm. Te bi ma ñëwee ba tey it li ma fi gis li ñëpp a seede, man loolu la maa seede. Ragal a piite nag dala xañ ab wërsëg, te nit ki amulaa la dul sa mbokka, te ki la bëgg moo la ki laa jàppale. Ala mab xarit un, ala mab mag, ala kaa xamante ne kama teg si yoon, te loolu ndax jafe si diggante ka góor ak ka jigéen, ba si jabaram, ba si ay baayam ji toog di ndijaayam, ba si ay magam, ba si yaayam yaa Xarjata Njaay, ma di ko ñaanal yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na ko Yàlla may ab xol ba sedd guy si doomam, ndax man ak moom danoo waxtaan, amul kenn si ñoom ñi si famille bi kama si dul waxtaan, te baña ma bëggee xeer moo tax ñu bëgg ma. Kon tamit lii ñëpp a seede la maa seede, c'est que problème bi ñëpp xam nañu lan la, man duma si nekk di ñëwaat, bëgguma monopoliser langue bi te ma kilifa ndax toog may kilifa toog. Li ma mën a wax ba wax moo la autorité yi dëkk bi aw ma la maa waxaa ñoom, parce que wax fa dëgg Yàlla man li ma si jot a digg nii niixul ma xol, te ñun ñëpp ñooñu ëmb jur. Aw ba dencee sa doom di ko waxal la baax, jël doomu jàmbur di ko waxal la bon, loolu aw la concerné ak sa digganteex Yàlla. Waaye man en tant que tel, man Kër Bës di rakk si xeer Jibi Ndiir, ma mag jooju dama bëgg ña génnee ko parce que moo la ñoom njariñ. Man mii la wax moo la mam njariñ si gouvernement bi la maa toppa la wax guddee bëccëg suba ngoon, mësuma ñaa oo téléphone, mësuma ñaa sonal, du ma ña fal ba pare di ña fàqet. Waaye bu dëgg jotee nañ ko wax, te ki am dëgg ña jox ko dëggaam, loolu ak du brusteel. Waaye ala la Yàlla nangu sig nit, ala la Yàlla dogal tamit sig nit, te ka dee ak sa bàmmeel mbugal ya aw la la fa la la baax di la fa fekk a wax Yàlla la. Mais Xeeru Ngor dañu amal njariñ. Man gunik Bargny la ma fa la ma juddoo, moo Bargny ala ma dëkk ak baay, fa la ma juddoo biir Lambaay, maternité Bargny. Waaye Ngor gi ala ma dëkk, ala may mbokka ñaa fi ne. Te nit ki doo bàyyi say mbokk la dem si mbokki keneen. Xeer nag bi mu xamee ne man mi sonna na ma la dideeku reeka dal ma xëcc teg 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 si nag di ma yar ba ma yaay ji ma jur xam na ne xeer mu ngi maa teg si yoon. Man nday ji ma sukk a jur, may mag ya góor ñaar yi ma am ak ka jigéen ki, ñoom ñëpp xam nañu. Nëbbantewul ak ma yaay, nëbbantewul ak ma baay. Man nday moo gën a xam kan moo la Jibi Ndiir si lu baax. Ba ma tardé ma waxtab julli sax danaan man ba ma la fa fekkee ab kintaaba moo la faa jëlee. Jabaram bëgg ma, famem bëgg ma, mu bëgg ma. Kon du ma ko seedeel ak mbon. Ba ma fekkoon daf ma dugal si mbon, tey la ma kaa wax, ndax du ma ne Yàllaa ngi nii te gisuma Yàlla. Mais digaluma lu bon, lu baax la ma digal si ka jigéen. Nekk mag mag nag yóg teg teg ma si kot, mu bañ ma fay ay millions, waaye kóllëre gi mu ji ak man mënumaa jóge ci kóllëre googu. Yaa Xarjata Njaay ay ndeyam de, waaye ma yaay ak yaa Xarjata Njaay pour mu ñun benn lañ, benn te indu ko dindi. Ma mag la ñu dugal si kaso bi, ma mag man Kër Bës ma mag. Guni Ngor nag sës nañu sës gaa xamante ne man du ma fal ak nit di ko faaxet. Te li ñu wax nii ña ngi kaa réunion boobu ba tey mu ngeen nekk si mam noppa. Ma am ay njiit te bëgg nag may njiit fële sa législative ba ña am fa la ne. Maa ngi digg si wéewi bëy parce que may noppa rek la ma yor la déglu, waaye du may fenal ak nit kaa xamante ne li ñu kaa waxal nii du loo xamante ne yëg na ma ko. Ina ngee digg ba tax na am na si ay autorités yaa xamante ne même jëmmab Ousmane Sonko dañaa déranger fii si biir Ngor, ka ko osé wul wax man ma wax ka.
Ba tax na présence booy bi ak nii nga xamante ne gone yi nekk si ginnaawam yëpp Sonko la ñaan nooyee, loolu indi nu koy yaaxal. Xeeru Ngor la nu bëgg mu ñibbisee, nu dëral ñu campagne. Ngor la tëgg, dëkki lébu yi la tëgg, te ñu bañ ñoo bàyyi, dañu bàyyi di ñu noot ñun lébu. Ba dara xewee rek ña ne gune yi lébu yi góos, gune yi lébu yi, gune yi lébu yi ay noobal laña. Nuy maama nuy bàyyi ñoom ñaa fi fondé ay gouvernement ji tey jii ba tubaab yi am pour xam lan moo la gouverner. Fii la ñu ñëwee si lébu yi la ñu ko xamee. Daña fekk dëkki lébu yëpp yi ña dem neneen noot leen, ña fekk ña yor ñay gouvernement boppa ba si ay fere ay jaraaf et cetera et cetera. Kon nag ñun gone yi bu ñu ñëwee fekk ñuy bàyyi ak ñuy maam la doxalee noonu, noogu la noo doxalee. Danoo xaar si am xee dépassé nanu ka, yoon la noo topp, yoon a ngi fi. Waaye li nga xamante ne moom la ñëpp seede, ah li na jomma indu ko nit. Man dul ma fi nekk la nit la nga xamante ne dana jomma si bëti nit ñi. Ma di ko ñaanal Yàlla nag fa mu ne, Yàlla na ko fa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fekk, Yàlla na ko fa ñaanu waajur fekk, Yàlla na ko ñaanu kilifa yi nga xamante ne bëgg nañ ko xoolee comme doomam fekk, ak ñaani xale yi ñun ñi di xale yi topp si ginnaawam.
Ñu des ci autorité Ngor yi. Sànq wax nga ci seen ay biir wax ba tey léeg-léeg ngi duut baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoo di autorité Ngor yi, ndax Xeeru moom dafa mosoon am ak ñoom problème wala affaire bi naka la demee noonu?
Xeeru du politique, nan laa amee ak ñoom problème? Lu dul manifestation yi fi passé, bokkoon na ki nga xamante ne da doon xeex ak gouvernement sortant, ña jàpp dugal si mbaam bi moo génne ñaari tànkam la ña damm. Dëgg la am du dëgg? Tunga ne du teew kenn du neeta naataan. Mu ñëw ay bekkeem jubal si yaayam, xolu yaay ju mittee ngi noonu nag. Te maire bi ala ñu yaay te mag la, mu am gëdd nag biir Ngor. Man dëkkuma Ngor, Bargny la ma dëkk de, mais li ma xam fii bëri na de. Kenn du dox Ngor nag ba gis ma. La dul ba ma jëlee Bargny andi ma Ngor, fii la ma xam place bii ma liggéeyee te fii la ma suturloo. À part fii maa ngi balak un si sama baay ji ah may mag yi. Ka di ma wër si mbeddi Ngor yi dinaa riir, doo ma fa gis lu dul njaayeen fii ah fii. Te njaayeen maa ngi faa soogaam dem barki démb bi ma yaay toppee di oote ba sonn la ma dem na xaaral ma soli ma dàll seeti yaa harjata. Waaye xol bi métti na, xol yi neexul, te wax ji mënuñu fee nekk la répéter les mêmes choses. Kala wax la dëgg ak kadul la wax la dëgg baa ko digloo nit ñi, internet gaa ngi fi, amul kenn kañaa sosal. Ñii nga xamante ne ay autorité lañu, ñu am ay ak moom ay tension ñaa xam loolu ala ñoom ñaa ko concerné, ñoom la concerné. Mais kii di xeer population bi ñaa ko soxla ak sécurité bi. Loolu rek la ma ñaan, te la ñaan tamit président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ma sell mi ak tous les ministres yu nekk ci gouvernement bi, ainsi les directeurs qu'on a élus, pour ñu mën a dërmal ñu tekk ci jub jubal jubbanti. Nañu gëstu li nga xamante ne mooy dossier Xeeru Ngor, parce que dañoo soxla majorité fii. La jeunesse de Ngor est fatiguée, les jeunes des jeunes lébu Cap-Vert sont fatigués, on ne peut plus. Injustice la ñuy bañ, injustice moom lañ ñu jàngal, te loolu la moo nekk suñuy esprit. Keneen ku yaakaar ne yaa ngi ñuy manipuler pour ces affaire Sonko yi ñoomin seen ndax nga sa bopp. Ñun dañu yeewu démb si tey soogam ñëw, eewu nanu, dañu gat sa gat sa ba la bëgg a dee. Non, danoo gouverner. Ka la ñëw la jàpp ñum nit bëgg a xaar ñu gat sa gat sa, non daal la xaar ba jamono nii. Ñuy yaay dañu soxla yónni ne ci ak yàkkamtinu nuy bàyyi waxi noppit. Kon wax ji farankulaayu na, dañu am fu ñu teg nu bët. Ñun ay ndaw sàccuñu, fenuñu, cagatooñu. Na ngeen baal ma si kàddu yi, moo la jaay yàpp gi maa wax. Du ñu ay ŋeew ŋeew, du ñuy yabay, ay doomu lébu lañu. Te nun nappa la noo xam ak mbay. Ka ñëw nag di ñu jaay doole nag laa gis ala aw. Te fii jigéen ak góor ba jigéen góor ñi la rak, jigéen ñaa ngi taxaw sa côté bi indu reculer, xamuñu ko. Mais loolu lanu talatul. Les esprits dañ ko dépassé yooyu noonu, dañu ko jàngaloon waa langal ma daawu Sidi Rama Ansou Abdou Tataro seeni jabar ñooñu ko jàngal, mais dañ na esprit boobu jeex na. Xeer nag nous exigeons et nous voulons la libération de Xeeru Ngor parce que il nous manque notre frère. Sécurité bii di nekk ci dëkk bi, gone yi léegi man mii si ma bopp ñemeetuma toog fii benn heure parce que gisuma que il me manque. Je pense su fekkee kii na ma joxe. Merci beaucoup les frères.